Eva Séduction, je pense que tey lañ ko waroon a jébbal boromam ci Louga. Information rek laa bëgg a am, sëñ Bada, ndax xam ndax ki nga xamante ni mooy Eva Séduction jébbal nañ ko boromam tey ci Louga wala déet.
Waaw, xam nga Eva, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Denc nañ ko fële ci Tiwaawan.
Tiwaawan.
Ci denc bu rafet. Defal ko ak bëggam, ndax ay mbokkam ñëw nañ, suturaal nañ ko, teg nañ ko ca barab ba, muy barab ba Serigne Babacar Sy Bakary ma Drama Aram Lo Kumba Caam, di sëriñam, moom la bëgg, moom la gëm, topp ko. Loolu leer na àddina. Mu nekkoon ku mu topp, nekk taalibe Cheikh pire nga original, wax dëgg Yàlla, ndax man dama cee xam dara, xam ci lu wér, ndax bi ma koy xam ba léegi ci loolu laa ko xamee. Eva Séduction, kenn mënta génn benn vidéo wala benn dara lu ne Eva moo ko wax, muy wax ju ñaaw, wala doon na fecc fii, wala organiser anytime, wala tànn biir, wala dara. Benn bis la ma sa am, muy bisu gàmmu. Gàmmu bu mosaana jot day tàqalikook sagoom, donte màggal Tuubaa gi sax xëy na ci la tëdd feebar, fekk mu tëdd feebar ba mu wàcc, waaye màggal yi ko weesu, donte moom taalibe Cheikh la, da ngaa gis da daan jëf jëf yu am doole, defar ci ay berne, joxe ci ay paas, comme ni ko Ngóone jaam yi defee birki démb, nga xam ne jël na 3 millions 300 joxe ko. Moom daan na def loolu. Boo demee këram tamit, man dugg naa kër Eva Séduction, photo sëñ Babacar Sy, photo sëñ Mountakha, comme ni ko Ngóone mi defee, même chose, taalibe Cheikh la te noonu la def. Loolu mooy far fi ma bëgg ñëpp ba pare far fi ma far. Donc sëñ Xaadim, Eva bëggoon sëñ Babacar Sy lool, ñu jébbal ko ko nga yóbbu ko fa ca jumaam ja. Zawiya ba, ñaari imaam yi fay jiite yëpp ña nga woon ci jullee gi. Doomu sëñ Mansour xalifa gi, Yàlla na fi yàgg te wér, ma nga fa woon. Doomu sëñ Al Amin ma nga fa woon. Sambub tàggkat Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ma nga fa woon. Donc ñu suturaal ko, defar ko defar bu jekk, denc ko. Tey ci dimanche gi nekkoon sarax si fële ca Louga, ca yaayam moo ko doon defal sarax si, nga xam te ne daaw la jël yaayam yóbbu ko Màkka. Waaw, daaw la ko yóbbu Màkka. Moom Eva dem na Màkka. Dem na Màkka ba pare, dem na Fès aussi. Maroc la njëkk a dem, doo ko dem Màkka. Yaakaar naa ci jaaykatu jiw diw yi ñu ci demee, ñu ci ñemee dem Màkka bariwut. Man gisaguma ko, ci moom laa ko gisee.
Yema ci Eva rek.
Waaw, kon moo lay, waaw, non, mais moo lay wane, moo lay wan ne kon ak sellaayam, maanaam ak sellaayam laa bëgg a wax, ak sellaayam ak taalibam ak dëggoom, ndax nit mën na woote woo dara te fekk ne du ko xeeñ. Mais moom, waaw, non, mais c'est vrai, mais moom, non.
Eva rek, seede yi mooy tey lañ ko jébbal boromam.
Tey, merci.
Voilà, donc ca Tiwaawoon, man fi mu ne ci loolu rek laa la laaj nga war ma wax comme.
Merci. Waaw, kon yemandi, comme yemagum naa foofu, kon ba nga ñëw leneen, yemagum naa foofu ba nga ñëw.
Yaa ngi doon def ay témoignage yu rafet.
Waaw, voilà. Kon xam gi ma ko xam moo tax kon ma mën a waxee noonu, parce que wax dëgg Yàlla, man Sokono stress bi nekk ci TikTok bi nekk Espagne, moom la Eva xamanteel, boole kook Adamo Boss de Negri Capo. Benn jour may live, Adamo demandé ma, mal jël ko. Bi mu ñëwee ne ma dama lay présenté tey sama benn jigéen ju baax. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon na yéeg. Mu demandé, woo ko téléphone ne ko demandé, mu demandé, ma jël ko. Bi ma ko jëlee, mu ñëw, ñu waxtaan, mu ne ma sëñ Bada, dama lay teral balaa dara xew, numéro Wave bi. Ku ma xam-xam ma ak Wave, dañoo yàgg ma ak moom, suñu diggante yàgg na. Yaa ngi may dégg?
Transaction rek ngay topp.
Waaw, transaction, maa la wax loolu. Mu laal Wave 150 000, barke Alxuraanu Karim.
La ilaha illallah.
Ñu ci dëgg, maa ngi ci fenn. Ñu waxtaanaat, def promotion bi, commencé waxtaan man ak moom ak Adamo ci live bi, muy neex, yaram bi commencé tàng. Mu ne ma xaaral mooy dugalaat yeneen fanweer. 450 laa wàccee ci live boobu. Ñu pare, ñu def appel à trois, man ak moom ak Adamo. Mu ne ma dama bëgg nga liggéeyal ma, publicité ma. Adamo ne ma nang ci jàpp. Ma ne ko amul benn problème, yow bayal sa waar, man ma bay sama waar. Xaju ñu maag yow, suñu doole xajul ci réew mi. Parce que man maa nekk Sénégal, loo tulli mën naa koo malli. Ñu ne aywa. Ñu toog, ma woo ko téléphone ne ko Eva, mu ne ma ne ko tam xarit baa ngi ñëw, damaa bëggoon yëngal réew mi ndax gisaguma ko fi organiser tam xarit. Mu ne ma waaw. Ma ne ko faaw nga génne xaalis nag, parce que tamit booy publicité ku mën a génne xaalis tamit dafa neex, koo xam ne da lay déglu. Mu génne xaalis, defar ay cere yu baax, defar lépp, kontaan bay bëgg a dee. Ma dem fa, presse bi dagg ko, dugal ko, ñëpp di waxtaanee tam xarit Ñëpp di waxtaanee tam xarit bi.
bi passé ah. Tam xarit bi passé nii.
Non, bële.
Non.
Ba ca topp.
Waaw, bi ci topp xam naa.
Bële.
Parce que yow jour tam xarit boobu déggante nañ nga ne da ngay organiser ay da ngay togg ay cere tam xarit quoi.
Waaw, merci. Mu defar ko. toj ko.
Kon Eva Ko toggoon, du yow?
Eva, non, boobu bokkul de. Kon Eva la boobu, bosu Eva la. Eva laa demoon këram, man ak Mbaye Kouthia ñoo fa ànd dem. Mu toj ko, xëy suba nag peut-être ñu ko doon xas ak di ko saaga ak di ko wax lu nekk, parce que am na ñoo xam te ne loolu xëy na neexu leen, ndax sénégalais xam nga rek dafa soxor. Bi loolu amee, ñu dem tamit gàmmu, mu invité ma gàmmu, yi may ma 500 000, jox ma jasneer ma sol, ma dem gàmmu.
Gàmmu gi passé?
Non, bële passé.
Waaw, bële waaw.
Man rek maa fa dem ci influenceur, parce que moom buggul sax wane yu bëri, mais comme man maa ko doon liggéeyal, maa koy poussé naan ko defal lii, defal lii. Ñu dem gàmmu gi, mu toj ko, jënd ay lu ma 30 xar, gileem, nag, ginaar ak lépp, ma dugal lépp, vidéo yi lépp dugg na. Àdduna ñëpp seetaan ko.
Mu may 500 000.
Wallaahi ëpp na ko ak oto bi ma luye, parce que may dem damaa luye oto, yoruma oto. Comprendre nga? Ñu dem ñu toj ko. Mais Bamba, tey mu xam ne sëñ Babacar Sy moo mën fay, tey mu xam ne sëñ Alaaji Malick moo am fay, tey mu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo am fay.
D'accord.
Ndax ku liggéeyal sëñ Babacar Sy, sëñ Alaaji Malick nga liggéeyal, ku liggéeyal sëñ Alaaji Malick, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga liggéey.
D'accord, mais Bada, dama bëggoon xam balaa nga egsi ci loolu mooy genre 400 000 yi mu la njëkkoon a may ci live ak 500 000 yi, loolu nga ko mës a lekkal?
Lu tol Ëpp na ko.
Wala doon nga toog ba mu yàgg rek mu jekki-jekki yónnee la xaalis ne la?
Maa la wax loolu.
Dama bëgg tey ñu seede ci ay baax baaxam.
Waaw, xam nga
la defal yépp vraiment, parce que dëddu na quoi.
Man dama ko doon publicité la. Mu di ma fay te waxaale wuñu, ndax déggoo li ma la wax, dana bëri rek mu ñëw fëgg ma loolu mu xam. Ndax fii ñu bëri dañuy bëgg nga publicité leen comme ni mu waree, waaye yow comme ni mu waree yow du la ko jox. Te ñun tamit duñ ay dof, asaaloo wuñ suñu bopp. Boo ñëwee ni nga ñëwee rek ñu téye la ni nga ñëwee. Comme boo yëkkatee 20 000 francs joxo ma lekk, amul benn problème, ma jàllale message mu dem. Boo ma joxee 50 ma lekk, boo ma joxee 100 ma jàllale message mu dem. Noonu la demee. Waaye moom dafa ñëw plongé sama kaw, ma plongé si kawam, say ko ba àdduna bi ñëpp xam ko. Kon moom interview yi ngay gis yëpp, gars yi di ko dagg, maag moom la ñoo ko def ak Mbaye Kouthia. Parce que man am naa xel mayin fu ma mën a jaar ba li ma bëgg mu jàll mu jàll. Loolu moom Yàlla may na ma loolu. Donc du man rek la defal teraanga. Maa fa yóbbu Mbaye Kouthia, yàqale ko ni ma ko ni ko soo ko yàqalee Adamo, Adamo yàqal ma ko, mujj gi sama loxo la des, maa ko téye. Maa ko yàqal Mbaye Kouthia, yàqal ko Fadam, Fadam 2 mi nekk ci làmb ji, expert.
Jour bi muy jëndal Mbaye Kouthia iPhone 14 bi, yaa ngi fa woon?
Maa ngi fa woon. Ñoom maa compté xaalis bi, man la jox xaalis bi, 850 000 man la ko jox, maa ko téye, maa ko compté sama loxo, jël jox ko Mbay, 850 000 francs la ko jox. Waaw, man lu ne may na ma ko, wax dëgg Yàlla. Fama Fay géwélam bi yóbbu na ko màkk ak Serigne Gora, ñoom ñett ñoo àndoon. 6 millions la yëkkati teg ko ci table ji. Ñoom ñett pour ñu dem màkk siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay baaxam.
Kon gars yi li ñu doon wax naan ay benn place la yor que yorul, loolu du dëgg? Yoroon
Maa filmé place yëpp, ndax maa fekke, ndax man sama preuve day leer. Man su ma amee sama nit, man dam day leer, preuve laay teg ci table ji, parce que damaa xam sénégalais yi. Waaw, preuve bu leer laay teg ci table ji. Yorutoon benn place, yorutoon benn oto yi sax dama koo filmé, oto yi mu yor sax dama koo filmé. Buggutoon ma filmé ko, maa muri baasi filmé oto yëpp. Wallahi la asim, oto yëpp maa ko filmé. Parce que boobu ñu ngi fiy dégg lu ne.
Waaw, parce que moom musul génn di wane ay oto mag yooyu.
Déedéet, maa filmé lépp. Eva dama koy ñëw filmé ko ba pare vidéo, war a dugal vidéo, mu ne bul dugal vidéo sëñ Bada, non bàyyil kii, bul dugal nanga. Ma ne ko Eva bàyyil ma dugal, bàyyil ma toj dëkk bi, su ma tojee coow li bëri ñu wax. Ma ne ko Eva génnal tontu, mu ne non non, du ma kii tontu. Ma ne ko da ngay génn tontu, génnal nga wax. Bu demee bay préparé ba may waaj a jël, mu ne na ko da koy bàyyi, wax wax, mu ne da koy bàyyi.
Donc yorul woon benn place, yorul woon benn oto.
Non, yorul woon benn place, yorul woon benn oto. Yàlla teral la, wax dëgg Yàlla. Eva dafa tàmbalee ci palaat, nekk ci marché bi di waas jën, ñu ko di ko fay 200, waas carotte ñu di ko fay 200, muy def ci gafaam. Dem ba yàgg mu xeeb loolu, moo ko wax, di jaay ndox glacé 5 ak 10. Affaire dem ba sakkan, mu xeeb loolu, wut palaat teg ci ay meew ak ay sardine ak corned-beef di ko jaay, ba Yàlla ñëw tey moom naanam dafa rampe. Waaw, njëkkoon a am jëkkër, Yàlla weddi, mu amaat beneen jëkkër, Yàlla may ko ab Baay Faal. Xam nga ne Tijaan ak Baay Faal buy sëy, sëy bu neex lay doon, ndax Cheikh Rafal ak sëñ Alaaji Maalik nan meloon.
La doon sëyal.
Baay Faal lay sëyal. Baay Faal boobu tey moo ne nañ ko yóbbu Tiwaawan, denc ko, defal ko ak bëggam, ndax Eva kat kii la bëgg. Te sëñ Babacar Sy wuy si na ko, wax dëgg Yàlla. Ku xool xool bisam bi xam ne wuy si na ko.
Dinaa ñëwaat ci yow léegi bu sëñ Bada. Ngoné Diabo, donc d'après sëñ.